Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
9 waxtu yi jot na, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Cancer ween wala cancer bu butitu njurukaay nag doon lu ñuy xeex ci weerum octobre, mu di octobre rose nag, tax ba district sanitaire bu Kaolack amal nañu ca saytu te doo fay dara, ngir nag jigéen ñi mën a nemmeeku bu baax seen wér gi yaram, ngir na it tamit nag moytu ci fee jàngoroy cancer gile. Saytu boobule daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ni ngi tey ji nag doon bés bi nga xam ne moom nañu jagleel ñi nga xam ne ñoom ñooy yor feebaru xel, ñu koy màggal nag ci àdduna bi yëpp. Fii nag ci diwaan bu Kaolack daañu ko defee ca conseil départemental nag bu Kaolack. Thème ba ñu teg nag mu jëm ci wér gu yaramu xel nag ci bërëbu liggéeykaay yi, daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Këyit gi wane na nag yow mosuloo am jafe-jafe ak yoon nag, mu di casier judiciaire, doon nag lu ndongo yi nag suñuy faral di am concours di jooytu ne dafay jafe am lool, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk kaw gi. La ñuy sàkku daal mooy ñu defal leen ay bërëb yoo xamante ne bii saa suñu soxlaa këyit googulee dina leen yomb ngir ñu am ko. Daañ ca dikk ak Soxna Ngoone Ndiaye. 4 650 000 nag la ñu koy toppee. Jigéen la nag mu yor keesu nag mbootaayam bi nga xamante ne bii keesu ñetti caabi la, mu bokkoon nag ca mbootaay boobule. Démb nag ñu daal di woon koy taxawal ca kanamu tribunal ba nag di ko atte ca wàllu woowule, waaye atte ba daal di nañ koy puus ba 16 fan ci weerum novembre, waaye nag jamono ji bàyyi nañ ko mu daal di dem nekk ca biir këram. Daañ ca dikk ak Ndeye Fatou Cissé. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kandar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxilu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal wekk faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bi di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 10 fan ci weerum octobre atum 2024, njàppalu Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal wi ak faram fàcce bi. Jàngoro gi nga xam ne nag moo di cancer du sein nag doon lu ñuy xeex si weeru octobre, muy nag octobre rose nag. Loolu moo waral nag ñu amal ca bésub saytu te doo fay dara nag. District sanitaire bu Kaolack ñoo ko daal di amal ci jigéen ñi ngir itamit nag ñu mën a saytu seen wér gi yaram, ngir mën a moy itamit nag cancer bi nga xamante ne moo di cancer ween ak cancer butitu njurukaay. Saytu boobule Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Xeex ak jàngoro bi la nag di cancer du sein ak col de l'utérus, li la doon ay feebar yoo xamante ni nag sonal na lool jigéen ñi li ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci octobre nag, ñu gën ko xamee ci octobre rose. District sanitaire bu Kaolack ndangaan ci lëkkaloo bu am solo bi nga xamante ni nag jot na ko def ak kuréel gi la di Enabel, ñoom nag jot nañu amal ab journée de dépistage waan tamit vaccination ñeel li nga xamante moo di cancer du sein ak col de l'utérus. Codé Youm moom mi la nag moom mooy coordonnatrice SR ci district sanitaire bu Kaolack ndangaan.
Di wax ne octobre rose soo ko déggee weer la boo xam ne dañu ko jagaleel xeex li nga xam ne mooy cancer, rawate nag cancer yi nga xam ne mooy cancer yi sonal jigéen ñi, muy cancer ween ak cancer buntu butitu njurukaay. Loolu moo tax tey jii ñu organiser li ñuy wax journée de dépistage gratuit couplé à la vaccination au HPV. Muy HPV boo ko déggee mooy doomu jàngoro bi nga xam ne mooy joxe cancer buntu butitu njurukaay. Si loolu nag moo tax tamit chaque octobre su taxawee district sanitaire bu Kaolack daf naan man tam damay indi sama wàll ci xeex bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp di xeex, li ñuy wax cancer buntu butitu njurukaay ak cancer ween. Dañuy organiser ay journée fii nga xamante ne mooy centre de santé Kasnack. Bu ñu fa jógee dinañ organiser tam ci poste de santé yi, comme ren ñu ngi tànn poste de santé Ndorong, poste de santé Jalay ak poste de santé Thiofak, pour fexe ba nga xamante ne jigéen ñi nga xam ne jote wuñu woon ci li nga xam ne mooy dépistage ñu mën a jote ci dépistage bi nga xam ne mooy canceru ween ak canceru buntu butitu njurukaay.
Yaay booy bi leen nag bokk ci ñi nga xamante nañ ko dépisté ci li nga xamante ni moo di feebaru jigéen ñi la di cancer du sein ak col de l'utérus. Moom la jàpp nag ni district sanitaire bu Kaolack bi leen nag mu ngi def liggéey bu am solo di jàppale nag askan bi si jamono yi nga xamante ni nag dëkk bi moom métti na lool.
Di wax ne jigéen ñëpp nañu jóg dem defi ji dépistage faju, ndax jàngoro la boo xamante ne baaxul daal, kum dal ku ne mën na laa rey, mën na laa indil yeneen yoo xamante ne doo xam lu muy doon. Kon suñ doom yi tamit nañ leen aar ci bi ñuy man daw ca ba ñu ami tànk, ndaxte ku ci yor doom bu jigéen bu ndaw demal nga yóbbu ko mu ñàkku, ndax loolu mën na ko aar ëllëg ba feebar bi du ko dal. Mag ñi, gone yi, ñëpp nañu faju ji, fagaru, xoddiku balaa ngay lakkale.
Feebar bi leen nag di cancer du sein ak col de l'utérus ñu faral di nemmeeku nag day faagagal lu bari bari ci jigéen ñi suñu réew di Sénégal. Loole nag waral na jamono toll nag ñu jagleel leen weer bi nga xam moo di weeru octobre, gën ngaa xamee nag ci octobre rose. Ñu ci faral def nag ay dépistage yu ci mel ni col de l'utérus, HPV, lépp nag ngir kat jàppale jigéen ñi ci feebar yi nga xamante ni jamono toll mu ngi lor.
Kodou Youm nag moom mooy coordonnatrice district sanitaire bu Kaolack nag mu ngay daal di woo képp koo xamante ne bii kilifa nga wala Yàlla mën loola ngir nga daal di jàppale jigéen ñooñu le si xeexum nag canceru ween ba ci canceru butitu njurukaay. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñoo ngi ñaan autorité yi, képp koo xamante ne sa loxo mën na ko, ñu lay dékk loxo pour que nga ñëw fii ñu gisee pour femmes yooyu nga xam ne ëllëg dañ leen di dépister, ñu war a mën a traité wu te du ñu am moyen, ñu mën leen jàppale ba ñu mën a traité wu. Parce que dépistage bi baax na gaa, waaye boo dépisté aussi nga traité am na ci solo lool. Gannaaw nag am nañ partenaire bu ñuy jàppale pour ñu dépister, ñoo ngi ñaan aussi képp koo xamante ne dégg nga sunu kàddu te nga mën ñu jàppale pour ñu mën a faj femmes yooyu, nga jàppale ñu. District sanitaire de Kaolack ñoo ngi fi, médecin chef bi bu ñu ko contacter, incha Allahu rabi lépp lu si war dinañ ko ci def. Ñu ngi jërëm ñëpp, di sant ñëpp ñi nga xam ne tey jii seen loxo dugg na ci ba ñu mën a organiser dépistage yi nga xam ne ñu ngi koy def ci poste de santé yi ci district sanitaire bu Kaolack. Soo gisee ne foog naa ne lañ doon def causerie ak jigéen yi nga xam ne ñëw nañu wuy si, waaye nag xam nga jigéen ñi gaa bëri nañ, mais xam naa ne ngoon lay gën a bëri ndax nit ñi ñoo tàmm loolu. Soo leen woowee maye lu ci bëri dañuy xaar ba ngoon gi, ñi dañuy dem toggi añ, ñi dañuy dem def leneen. Vraiment ñi ñëw dina ëpp li nga xam ne moom la ñu séntu woon, parce que au minimum ñu ngi doon xaar lu mot 150 jigéen pour ñu mën leen a gis tey ci journée bi.
Dem ca beneenub xibaar ni gi tey ji nag doon bés bu ñu jagleel nag ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yor feebarub xel, ñu koy màggal nag fépp ci àdduna bi. Fii nag ci diwaan bu Kaolack ñu ngi koy amalee ca conseil départemental. Thème bi nga xam ne moom nañu teg nag ngir daal di ko fay waxtaanee mu bokk nag ci wér gu yaramu xel ci bërëbu liggéeyukaay yi. Docteur Khadim Seck doon it tamit nag kuy yëngu ca faju ba xel nekk ca district sanitaire bu Kaolack la ñu ciy teewlu ci micro Alfayda.
Parce que boo xoolee façon liggéey ak bërëbu liggéeykaay yi bari na, mais boo xoolee de façon générale, nit ku nekk am na noo mën a def ak noo mën a comporter pour sàmm sa santé xel, parce que mbirum sàmm la. Su ma nee mbirum sàmm, kon on parle de prévention pour bañ lii dal la ak lii bu la xasee ba dal tamit noo war a def. Parce que on parle souvent de santé physique: du ma lekk lii, damay def sport, maa ngi consulter wu, maa ngi defi analyse pour sa yaram, di fàtte xel. Te xel par exemple solo bi mu am, parce que nit bu amul xel moom daanaka nekkatoo nit. Te cerveau dafa am nu muy fonctionner. Bu nekkee sa cerveau am na loo xam ne attanu ko, nga forcer ko ko, da nga koy indil problème. Guddi bu jotee daa am benn molécule bu cerveau bi di sécréter bu tudd mélatonine, mooy tax nit ki di gémmantu pour nelaw. Moo tax guddi la ñuy nelaw, waaye un petit peu. Mais am na ñoom par exemple guddi la ñuy liggéey, nelaw bëccëg. Ma commencé ci fi nga jeexalee, mooy tailleur bi par exemple. Tailleur bi moom boo xoolee bu événement yi jotee moom guddi lay liggéey, bu événement yi passé mu toppaat cycle normal am. Loolu par exemple baaxul ci santé mentale am, parce que baaxul ci cerveau bi, parce que cerveau bi lépp loo ko jox loo xam ne waroo ko ko jox mën na ko créer dérèglement. Donc façon de faire ak comportement ak façon liggéey bu mënti doon dafa am solo, parce que nit ki foog mu bëgg boppam. Soo bëggee sa bopp nag da nga ciy boole xel mi. Ah man de 8 heures laay liggéey, 15 heures laay jël pause, du ma jël pause 14 heures, parce que liggéey bi may liggéey su ma naree jël pause 14 heures dinaa sonn sonn boo xam ne ngoon du ma mën a productif, te su boobaa entreprise bi mooy daanu, te sa dàq xaj na ci. Voyez un petit peu. Donc yow charge de travail bi yaay xool noo koy aménager ba yow doo ci am gàllankoor. Yow yaay aménager par exemple ci mois bi par week-end jour yoo xam ne di nga génn pour féexal sa xol, parce que tam dafay am solo. Nit dafa am yoo xam ne daf ko soxla pour xelam, du foo rek, du jàng rek, du liggéey rek. Nit ki nu muy sonnee toog di noppalu, nu muy xiifee di lekk, nu muy maree di naan, parce que yaramam moo ko soxla. Xelam tamit daa am yu muy soxla, moo tàmbalee ci xel ba ci mag.
Liggéey bu ne nag war naa am waxtu liggéey ak waxtu noppaleku ngir nag nga mën a dalal sab xel. Tax nag ba li nga xamante ne bii moo di waxtaanu tey bi ci bés bi nga xam ne ñu ngi koy amal foofu lay ca conseil départemental mu am solo lool ci liggéeykat yi, bu ñu sukkandikoo ci wéylu kàddu docteur Khadim Seck ci micro Alfayda.
Boo gisee par exemple bërëbu liggéeykaay boo xam ne dañuy bëgg production am bu bëri, ñu liggéeyloo nit yi loo xam ne dafa dépasser seen capacité. À la longue da ngay créer ce qu'on appelle épuisement professionnel, te doo amati productivité. Que mu nekk chef d'entreprise bi, que mu nekk ki moomal boppam liggéeyam ak que mu nekk employé bi, dañoo war a liggéey ensemble. Parce que yow tamit boo nekkee employé ne lii mënoo ko liggéey, sa patron forcé la ko nga bañ, mën na la cee dàq. Voyez un petit peu. Donc tu vas te dire que li mu wax kon xaaral ma def ko. À la longue aussi mu am répercussion ci yow, mën nañ la remplacer. Donc thème bi ñëpp la concerné, ñëpp ci war a bàyyi xel, parce que interaction la boo xam ne kii di joxe ay ordre am ne lii laa bëgg ñu liggéeyal ma, moom tam war na xool yan anam la doomu aadama war a mën a liggéey ba du ko yàqal. Ak tamit ñuy faral tamit di comprendre nit yi. Mën nga jóge sa kër ak xol bu naqari, nga ñëw ñu ne ah tey de kii nii la mel, dafa dikkale, comprendre luñ la, problème mën na fa am, altercation mën na fa am, irritabilité mën na fa am. Moo tax ki nekk par exemple chef d'entreprise wala mu nekk patron ci benn lieu war na tamit moom di seetlu ñi koy liggéeyal.
S'il le faut, chaque 6 mois, comme ni mu ko waxee sànq, chaque un an nga woo benn psychologue wala benn psychiatre mu ñëw déglu ku nekk, parce que le fait que nga déglu nit rek muy wax li ko naqari rek da koy décharger. Loolu la ñuy wax décharge, parce que après mën na oyof toll, parce que denc bu bëri bi tamit à la longue mën na la créer ay problème. Te boo demee ba yëpp sonal la, stress bi sonal la, di nga am épuisement professionnel, mën na la yóbbu ba yóbbu la ci burn out. Te boobu burn out dañ la yóbbu ci psychiatrie bi, parce que su boobaa yow sa xel bi commencé na dem. Donc comme guise de prévention, yooyu yëpp nit ki di ko def am na solo, di def sport, di bégal xolam. Ah, bu nekkee dafa am njaboot, muy bégal njabootam, liggéeyam mu xool nu mu koy pàcc pàccëree ba du ko yàqal, parce que àdduna bi nag dund nekkul liggéey kese, am na yeneen yu ci bokk. Ñu mën a aménager loolu yëpp ci bërëbu liggéeykaay yi ba ñëpp am jàmm. Maa ngi woon dégg sax, dogguma la, temps ci ginnaaw premier ministre Ousmane Sonko ne ñëpp ay def sport, day créer benn salle ci primature pour nit ci def sport. C'est très important, parce que nit ki toog ci bureau par exemple toute la journée, toog toog toog, à la longue aussi mën na dem ba du productif. Te bu productiful mën nañ ko relégué ci beneen poste boo xam ne mën na ko affecté, mën na ko toucher, et bu yàggee tamit mën na ko jural ay problème de santé mentale. C'est très important harmonie di am, waxtaan di am, échange di am.
Ñu desandi ba léegi sax nag ci wàllum wér-gu-yaramu liggéeykat yi nag, mu doon lu am solo lool ba nag jiitub bërëb bu liggéeykaay bu nekk nag war ngaa taxaw ba itamit nag képp koo xamante ne bii sab liggéeykat la, bu feebaree nga mën a taxaw ngir faj ko, waaye taxaw itam nag ci wér-gu yaramam. Marie Rose Ngom mi nga xam ne moom mooy directrice ñi taxaw nag lépp lu jëm ci coordination nag ak assurance lu jëm ci wàllum feebar, nañu ciy teewlu ci micro Arona Niang.
Institution yooyu dañuy assurer prise en charge travailleurs yi, prise en charge médicale, mais derrière dafa am lu bëri lu manqué woon ci fonctionnement institution yooyu, lu jëm ci solidarité, lu jëm ci gestion technique, lu jëm ci gouvernance. Looloo tax état du Sénégal ànd ak IPM yi ne nañ teg benn institution de coordination boo xamante ne lépp lu ñu mënul faj à l'interne ci IPM, institution boobu lañ koy jox mu saytu ko, faj ko, ndax IPM yooyu gën a jëm kanam. Balaa may wax statistique yooyu, dama bëggoon rappeler juste que bépp employeur ni muy affilier travailleur am caisse de sécurité sociale, ni mu koy affilier IPRES, noonu la war a affilier travailleur yooyu ci IPM pour ñu am couverture médicale. Aujourd'hui ñëpp bu ñu respecté woon loolu, dañuy retrouver les mêmes statistiques caisse, IPRES ak IPM, mais loolu xam nañ ne amul ci terrain bi. Taux de couverture bi IPRES am, caisse de sécurité sociale am ko, IPM yi amuñu ko. IPM yi ñu ngi ci ginnaaw taux de couverture boobu, parce que aujourd'hui employeurs yi respecté wuñu, wala employeurs yi ci ëpp respecté wuñu obligation yóbbu seen travailleurs yi ci IPM yi ndax ñu am couverture médicale. Tey ci statistique assurance maladie obligatoire, mun nañ ne 4000 entreprises ñoo respecté obligation boobu, mën nañ ne près de 50 000 travailleurs ñoo am couverture médicale boobu. Donc buñ ko comparé ak li am Sénégal ci entreprise ak ci travailleur, mun nañ ne sori nañ objectif bu ñuy dab. Employeur bi nga xamante ne xam na obligation bi état teg ci kawam te respecté wu ko sur le plan sécurité sociale, mu ngi def lu ñuy naan évasion sociale. Pour lutter contre ce phénomène, ICAMO dafa teg benn programme bu ñu duppee programme de lutte contre l'évasion sociale dans le domaine de l'AMO. Programme boobu, première étape bi mooy sensibiliser, waxtaanaat ak employeurs yi ak travailleurs yi, waxtaan ak presse bi, waxtaan ak association des professionnels de ressources humaines, maanaam ñëpp ñi nga xamante ne matière bi concerné na leen, pour ñu gën a comprendre texte yi lu ñu wax, mun a informer wala joxe information bu baax bi. Après étape information boobu, def nañ ciblage, parce que bu ñu nee lutte contre l'évasion sociale, il faut nga xam entreprise yi nga xamante ne waroon nañ respecter obligation boobu te respecté wuñu ko. Donc ñu def étude de ciblage, comparer base de données yi ba génnee ci 3000 entreprises ya nga xamante ne affilié nañ seen travailleur IPRES mais affilié wuñu seen travailleur ci IPM yi. Donc base boobu, liste boobu la ñuy jël, xaaj ko ci ay régions, jox ko inspecteur régional yi. Léegi inspecteur régional bu ne nag dañ ko ñaan mu wàcc ci terrain bi, contrôler ñu entreprise yooyu, accompagner leen ba ñu mun a respecter obligation wu dugal seen travailleur ci IPM yi.
Ci diwaan bu Kolda nag la ñuy dem ci lu jëm nag ci xarafal gi ñuy xarafal jigéen ñi, mu doon nag lu ñu fay faral nag di fa nemmeeku, tax nag ba ñi nga xamante ne bii ñoo koy daal di xeex nag daal di ko fay amal. Waaye nag ñu tànn ab bërëb nag di wuyu ci turu Salikañi ngir nag di ko fa mën a di defee, ndax gis nañ ne moo gën a daal yaatu wala itam nag moo gën a jege frontière ngir ñu fay mën a xeexee mbir moomule. Kadiatou Balde moom mi nga xamante ne bii nag mooy champion ALM naka lañu ciy teewlu ci micro Papa Kadiali Badji.
Tey foo dégg grossesse.
Waaw, jigéen mooy ëmb, mais góor a koy ëmbal. Foo dégg excision tey, dafa am yenn garçon yi naan ñoom duñ takk jigéen boo xamante ne xarafaluñ ko. Te dañuy demandé ñun jigéen fan lañ ko teg en fait. Te activité bi day tax ñu mu gën a renforcer suñu capacité, surtout tamit ñu gën a mën a waxtaan ak suñuy parents, parce que nga fekk ngay wax ci surtout excision, ay sujet tabou la. Luy sujet tabou mooy la xamante ni mënoo ko wax ak kenn, parce que da ngay naan bon, c'est un peu intime yooyu noonu, alors que te lépp lu ñu waxtaane mu du mën a dañ. Moo tax ñu def tout ba mën ci waxtaan. Surtout tamit pourquoi excision ñu koy waxee fii ci Salikégné, parce que Salikégné zone frontalière la, nit ñi mën nañ fi génn dem Guinée. Pour nga dox dem Guinée, parce que sore fi, mën nga dox sa dugg def li ngay def ñëwaat. Waa Guinée tam mën nañ ñëw nëbbatu fenn exciser. Te tamit wax ci lu ci gën a important, ñoo jël quartier bu gën a jege Guinée Bissau bu tudd Daaru Xayri di mun fay def seen activité bu faciliter seen tâche, ndax tey fi ñu taxaw nii yoon yi bëri na fi pour mun a dugg Guinée def li ngay def sans kenn yëg ko. Peut-être tey ñu suñu sensibiliser gens yooyu noonu, waa quartier bi, ñoom bu ñu gisee keneen ko xamante ne mu ngi koy dem pratiquer, mun na ñëw mu signaler ñu wala moom wax ko, mu wax ko conséquences yi ba affaire bi dootu fi amati.
Boubacar Papis Sané nag CCA bu Kolda nag àdduna ci lan moo tax nag ñu daal di tànn gox boobu li nga xam ne moo di Saly Kagni ngir nag di ca mën a xeex wàllu woowu li nga xam ne moo di dugal lël jigéen. Kàddoom Pape Kadiali Badji moo ko taataan.
Mu doon choix bi nga xam ne aussi li koy wone mooy tey jii nii ci liy jëm ci xarafal jigéen ñi, ñu gis ne que ne comme que loi baa ngi fii te ci biir gox bi nga xam ne mooy Kolda, def ko risque la. Kon Salikégné nekk buntu bi nga xam ne nit ñi fa la ñuy dugg ak fu ñuy génnee, mu doon fi nga xam ne aussi dafa comme ci frontière la nekk, def ko fii dafa yomb.
Bakary Bodian nag infirmier la, chef de poste bu Saly Kagni nag àdduna ci jafe-jafe yi nga xamante ne bii moom la jigéen ñi di faral di jànkuwante ci mbirum nag xarfa googule. Kàddoom Pape Kadiali Badji moo ko taataan.
Dañuy am ay jafe-jafe yoo xam ne dañ koy am ci wàllum pratique yooyu noonu, parce que da ngay jékki-jékki prinçay. Jafe-jafe bi si njëkk mooy da ngay gis koo xam ne dafa exciser doomam ba pare mu am problème, duñ ko andi hôpital, dañuy bàyyi ba nga xam ne ni yàgg na, nëbb nëbbal bi mooy bëri, bu yàggee ñu andi ko hôpital, xale bi la plupart c'est le décès par manque de sang wala yeneen infection topp ci, ñu koy soog andi hôpital. Te bu ñëwee hôpital, ñun tamit si ici au niveau du poste, lu ñuy def mooy renseigner ba pare référer au niveau supérieur pour une meilleure prise en charge, pour maanaam toppatoo bi gën a jàll ci yoon.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar, wax ci nag mbirum li nga xam ne moo di casier judiciaire, muy këyit bi nga xam ne moom mooy wane ne mosuloo am benn jafe-jafe ak yoon. Mu doon nag jafe-jafe ci diwaan bu Kaolack li ko wër, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo faytee ci dëkk kaw yi, doon tamit nag ay ndongo. Saa suñu waree am ay concours ngir ñu jotee ci këyit boobu lee dafay métti lool, ndax nag rang nañu daal di nekkee. Tax nag ba ñoom la ñuy sàkku daal mooy ngir suñu mën a amee ay bërëb yu leen jege, ngir saa suñu soxlaa kayit googule ñu mun koo jotee ci nu mu gën a gaawee. Soxna Ngoone Njaay lañ cay àndal.
Bu lii di concours amul nag, xëy na jafewaayam mënees na koy ñàkk a xam, waaye saa bu lii di concours yi génn ndoowee fii ci Sénégal, élèves yi ak étudiants yi dañuy jànkonteel lu méttee métti ngir mën a am lii di casier judiciaire. Ca tribunal grande instance bu Kaolack la ñu leen fekk ci rang ak xëccoo gu méttee métti.
Utum casier moom nekk na loo xam ne bon problème la quoi fu mu toll nii quoi, parce que vu que bon nit ñi dañu bëri, xam nga yaa ngi gis région lumbu, xam nga yaa ngi gis ne village ñëpp si région bi la ñuy ñëw pour jëm ut casier. Xam nga dañuy def benn file boo xam ne day gudd lool te ça prend des heures pour nga am casier quoi. Te nekk na loo xam ne problème boo xam ne war nañ si mën a jug, soit pour ñu digitaliser ko wala bon ñu délégué des agents yoo xam ne si communes yi, xam ne ñoom ñu nekk si àll bi ñoom jaratu ñu ñëw si ville bi quoi pour ut ay kii casier wala leneen. Tey ay concours bu amee tey, imagine monde bi fi dajee tey, waaw ñu nekk si ville bi ak ñu nekk si village yi, xam nga waaw day jafe lool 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 lool.
Kayit wile di casier judiciaire, concours yu bare bari nag wala ay dossier yu aju ci wàllum njàng ak njàngale yu ñuy déposé dañu ko cay laajte. Lu ni mel nag moo waral soxna Sile jóge ci ab dëkk boo xamee ne mi ngi ci ginnaaw Kaolack, jàpp ne war nañoo jéemi pexe nag ngir gën a jàppandal wàllum casier judiciaire yi.
Gis nga fii kenn du la ko wax ndax depuis 6 heures ñoo ngi fii ba jusqu'à présent ñoo ngi 8 heures 20 te mënuñoo gis kenn koo xam ne mun naa ñëw ubbi ñu mun a war a mun a déposer te leneen mu ngi ñuy xaar. À chaque fois nag nii lay demee. Ñun ñoo ngi jógee ginnaaw Kaolack, waa dëkk àll yi lañ jógee. À chaque fois nii lay demee. Xanaa ñu dimbale ñu rek s'il le faut en ligne yu ñuy def léegi ñuy def inscription en ligne yi léegi saa yoo jàllee nga soog a ñëw lijjanti dossier yi mun koo déposer ndax moo gën. Dañuy rang a rang a rang ba sonn te du fii kese moom daal lii daal la ñuy jànkuwanteel.
Bu weesoo ñu xool pexe yooyee ñu war a lal ngir yombal, moom waa ji jóge ci ab village ci ginnaaw Kaolack ne jafe-jafe bu ni mel nag kilifa yi war nañu caaxaat seen ko tànku tubéy ba sax ñu mën a àgg ci di ko jaaxale ci wàllum jumtukaay yi ba fu waay nekk boo soxlaa lii di casier Mën caa jotee.
Nga ñëw fi ay 6 heures, jóge village, ñëw fii nii rang pour déposer casier judiciaire, ñu ne la 9 heures la fii di tijji, nga obligé waat toogaat ba ay 16 heures wala 17 heures et demi. Waaw, da ngay yenu fii nii toog ba ngoon jot nga soog a jot sa casier, retourné waat. Waaw.
Mu doon lu metti.
Waaw, mu doon loo xamante ne métti na trop. Te parfois da ngay gis koo xamante ne mu ngi Dakar bëgg a déposer casier judiciaire, day obligé mu yónnee fii nii nit ñëwal ko, alors que moom waroon na mën a tollu Dakar lijjante casier judiciaire am en ligne.
Démb ci suba gi lañu leen fekk ca tribunal bu Kaolack. Jege nañu nag 300 ci ay doomi aadama, ay góor ak i jigéen, mu gën caa ràññeeku lool nag ay ndaw yuy préparé ay concours. Ñi dëkkee fii ci Kaolack ne naam jafe-jafe am na, waaye ña dëkkee ca biti Kaolack gën cay dund coono. Mu mel ni ki kon jàmbat gi benn la ci wutum casier boobee ak jafe-jafe ya cay laxasu, moo xam ci rang bu metti ba ci waxtu ya ñu leen koy jox, ndax nag ya ñu déposé démb ni ki tey ji ci 17 heures la ñu koy génnee.
Ñu dem ca wàllum yoon ak àtte. Ni ngi démb nag ca tribunal grande instance bu Kaolack, am na ay dossiers yi nga xam ne waroon nañu ko fa àtte, dañu ko mujjee dàq ndax nag taw bi nga xam ne soobu na ci ngoon si ak itam nag ñàkk leeraay ca saal ba ñuy àtte. Waaye nag dossier yi nga xamante ne jot nañu ko fa àtte nag bokk na ci jigéen ji nga xamante ne mbootaayam daal ñoo koy daal di toppee 4 millions 650 mille yi nga xamante ne bii dañu koo dencoon ci seen keesu ñetti caabi ba. Àtte boobulee nag dañu ko daal di puusi tamit ba 16 ci weerum novembre. Waaye jigéen joojulee nag moom dañu ko bàyyi mu ñibbi këram ndax naka mu ngi ci liberté provisoire. Yaatalu pate woowulee si seen chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé.
Li ñu naan malversation, détournement de fonds, yeneen i délit financier, askan wi nag bu dee ni dégg rek la ciy am. Bari na lu muy dund phénomène googee moom askan wi mu jege ko lool ba mu mën a comprendre comme ni mu koy déggee ci yenn bërëb mbaa bànqaas yu kawe. Seeni koppar yu nu doon denc lu jege at ngir mën a séddoo laata tabaski, ñetti caabi lañu ko tuddee, moo leen réer mër ci coffre ba nga xam ne nag fa la ñu ko doon dajalee, te coffre boobee kenn dajjiwu ko, ma nga woon nag ñetti xombam, kenn ubbiwu leen. Bi ñuy nemmeeku ne kon seen xaalis dem na te jotuñu koo séddoo, waral nag ba groupement wu jigéen boobee kalaame ci yoon ki nga xam ne moom la ñu doon dénk gannaaw seenum natt kees googee kon ñu doon def seen xaalis. Démb nag moom prévenu boobee di ab soxna ca kanamu tribunal des flagrants délits bu TG bu Kaolack seetal boppam ne moom denc képp la am ci kees gi, li ko mën a ubbi caabi la, ñetti nit ñoo yore ku nekk benn te moom bokk ca. Xaalis bi fi mu jaar ba dem te jotuñu koo séddoo, moom mu ne nag moom xamul li ko waral la waral kon ba mu seetal boppam ci mbir mi nga xam ne moom la waa groupement wam di ko toppee, te seen avocat ba doon défendre seeni intérêt ne moom képp nag lañu ko mën a laaj ndax moom la ñu doon dénk coffre ba gannaaw natt. Ay témoin nag bërëbu àttekaay bi déglu na leen ci mbir mi, waaye du kenn koo xam ne mënoon na kaa leeral la question bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko doon posé jëm ci ne 5 fan ci weeru mai bi nga xam ne ci la ñu ne ci la ñu compté xaalis bi mu toll nag ci 4 millions yu tekk 650 000, kan ci ñoom ci groupement bi moo ko yóbbu kër soxna si nga xam ne moom la ñuy topp ni prévenu. Gannaaw ba kookee waxee ni bés boobee moom kees duggul këram ndax moom nag dafa fësaloon gànt bés boobee gannaaw natt bi ne dafay tukki. Présidente groupement bi moo ko téye lu tolloog ayu bés, bokkoon na ci ñetti nit yi nga xam ne yoroon nañu caabi, daf ko indi rek daanaka 12 ci weeru mai jot di dimanche bi nga xam ne nag ca la ñu nemmeeku ne seeni koppar kon dem na te kenn ubbiwul kees bi, dajjiwuñu ko itam fu xaalis bi jaar. Waraloon ab procès boo xam ne daa mujjee jël melooy enquête, juge, procureur ba ci avocat, ku ne say laaj foofee nga ko doon jëmale ngir am ay réponse ci lëndëm lëndëm yi nga xam ne moo wër kon mbir bu ni mel. Ndawal ministère public mujjee nag ca laaj ak tontu ya fësal nag vision bi nga xam ne moom la am ci dossier bu ni mel. Foofee nag ma nga doon wax kii di prévenu bi ak présidente bi nga xam ne moo teewaloon groupement bi ci audience bi ne leen rek moo mën a am 5 fan ci weeru mai bi nga xam ne ci la ñu ne ca la ñu compté xaalis bi, bañu ca noppee mosuñu koo dugal ci kees bi wala caabi yu nu dajale ba mën koo ubbi, waaye du lenn loo xam ne moo mën a jël koppar yi lu dul loxo. Partie civile yi di waa groupement bi nga xam ne kon ñooy topp prévenu bi ci kàddu seenub avocat laaj ndàmpaay. Défense bi ne preuve amul ci mbir mi ba kii di clientam nag mën cee taq, rawatina nag mu cay fay loo xam ne moom laalewu ca benn yoon. Parquet bi sàkku application de la loi. Tribunal ne dana joxe dogalam àllarba ji ñu dëgmal 16 fan. 17 dossier di li nga xam ne nag démb bërëbu àtteekaay bi càmbar na ko. Bu dee ni nag am na ñoo xam ne gannaaw seenub àtte mujj nañu leen a bàyyi ngir ne ay firnde yu leer amul ci mbir yi nu leen di toppee. Ñeneen di xaar ci yeneen i audience dogal yi nga xam ne kon moo tukki.
Ci seenu procès am na ay prévenu yoo xam ne nag ñoom dañoo dellu ca prison ba, ndax dafa am ay daan yoo xam ne kon dañu ko faa war a tëdd. Ca prévenu yi nag, ab soxna boo xam ne jibal nañu ci kawam peine ferme bu toll ci 6 weer yoo xam ne da koy tëdd.
Bu ñu jugee nag ci wàllum yoon ak àtte, ñu daal di dem ca beneen xibaar. Ki nga xam ne nag moo di El Malick Ndiaye mi nga xam ne moo di jëwriñ ji ñu dénk nag wàllum dem bi ak dikk bi, daal di woon nay am nag waxtaan janoo ak taskatu xibaar yi, di ca jukki nag lépp lu ñeel wàllum dem beek dikk bi ak alal gi nga xamante ne bii sax waxoon nañ ne dugal nañu ko ca ci nguur gi weesu, te nag mun nañoo jàpp ne dafa yàqu wala sax gisuñ li mu jëriñ li nga xam ne moo di wàllum dem beek dikk bi. Kàddoom Arona Niang moo ko taataan.
Total bu ko defee ñu ne voilà, échoué na. Ñoom conception boobu la ñu am ci politique. Te fépp foo xam ne jaar nañ fa, muy ministère, muy direction, def nañ fa loo xam ne balaa nga koy réparer. Dama leen di jox benn misaal. Dakar Dem Dikk, xam nga ñaata employé lañ fa def? 2814 CDI. Déglu leen baax li may wax. Ak 327 prestataires. Boo ko boolee mi 3122. Te moo ne bi ñu bëggee yóbbu bus yi ci Tabaski, dañoo obligé jëli ay militaires ndax chauffeur yi doyul. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Waa personnel boobu ñan la? Te ñëpp ay CDI lañ am nag toog. Ndax directeur bu ñëw yóbbu frigo, indi ay nitam. Finalement congélo yi fees, chambre froide yi fees, lépp fees. Masse salariale 1,2 milliard par mois. Est-ce que xam ngeen ne suñu impôts yi yooyu moom la ñuy comp di jox saa su nekk fay déficitu exploitation bi de 18 milliards, parce que service public la. Mbokk yi, Dakar Dem Dikk ci situation boobu noonu lañ ko fekk. Dette bi mu am ci ay affaire fisc ak yooyu rek, pour te dire que dafa bokk ci daanaka ñu daawul fay fisc, 95 milliards. Chiffres yi may wax yépp yu ñu consigné la teg. May invité presse bi ak journaliste ak sénégalais yi, lii mooy débat bi. Nañu wax li nga xam ne moo yàqu ci réew mi, te ñu wax ñun fan la ñuy jëlee alal ji ñu koy defaree. Ñu nekk ci waxtaan yooyu moo gën diversion yi ñeen ñi def, nga xam ne ay joué katu série lañu. Kon jël nañ ci nag ay mesures yu bëri nekk di wàññi, waaye ñëpp xam nañ ne doyul. Nga dem fu mel ni AIBD. AIBD, xam ngeen la mooy budget 22 milliards, waaye la mooy recette am 7 milliards. Donc 15 milliards yi fu mu koy jëlee? Maanaam day jëndee juróom di jaayee ñett. Pour ngeen comprendre, état moo koy compléter 15 milliards yi. Ñun bi ñu ñëwee ci lu gàtt, ciblé nañ ci ay contrat ba liggéey ko ba nekk di ko arrêté ci ay contrat yaama neex yoo xam ne amaluñu benn njariñ. Xam ngeen ñaata la ñu économiser réew mi ci AIBD képp laa wax? 63 milliards. 63 milliards. C'est-à-dire man li may wax yépp ci sama ministère kese la. Yeneen ministres yi, énergie, mine, autre, suñu génnee bu ñu waxee ngeen taf seen gémmiñ. C'est-à-dire fépp fu ñu jaar dañ ko cannibaliser, ñoo raw ay kañe ci tool.
Nguur gi fi nekkoon nag te jamono ji ñoom ñoo taxaw nag taxawaayu opposition bi nag, li ñu lëncël ci réew mi moo tax bëgguñu nag nguur gu yees gi am doole nag ca pencum ndaw réew mi. Bu ñu sukkandikoo nag ci wéyalu kàddu El Malick Ndiaye, Arona Niang moo ko taataan.
Kon lii mooy vrai débat bi. Ñoom lii la ñuy bañ ñu leeral ko, parce que xam na ne bu ñu jëlee assemblée bi, mais dañuy installer haute cour de la justice. Te xam naa ci liste bi sax am na ko ci gars yi ciblé na xanaa kii mooy jiite haute cour de la justice bi, parce que am na fu mu jaaroon ak ñoom. Xool leen suñu liste yi bu baax a baax. Léegi haute cour de la justice, parce que instant yi li tax ngay gis ñenn ñi di balballu di tëb di wax, xam na ne mënaguñ leen a jàpp ndax seen mbubb bi ñu am. Te Macky Sall laataa muy dem daa soppi CREI yi ba mënu leen topp en ce moment ci conditions yi. Pour te dire que ñoom dañoo def seen i mbir ba pare, xool naka la ñu koy maquiller encore une fois ba rëcc. Mais haute cour de la justice dina taxaw te ñoom ñëpp dinañu wuyu benn par benn, kenn du rëcc, ca kaw ba ca suuf. Parce que li ñu def nii, alalu askan woowu ñoom li ñu jël, bu ñu ko delloosee ñu régler problème yëpp. Ndax malgré situation catastrophique bi ñu fi fekk, ñu ngi continuer di tenir réew mi muy dox, ndax ingéniosité équipe yi ñu yore. Ñu leen di féliciter, di leen encourager, moo xam équipe bu finance la, moo xam équipe bu économie la, moo xam ministères yi ak directeurs yi, liggéeyu yaxanal bi nga xam ne ñu ngi koy def. Parce que vraiment day ñu naan nañu réduire train de vie de l'État, mais ñun bi ñu ñëwee ba léegi on a fait que réduire le train de vie de l'État, moo ñu permettre ñuy continuer. AIBD da nga doon fekk budget voyage, mais c'est extraordinaire ce que je suis en train de vous dire, c'est-à-dire que dañ doon fo ci alalu askan wi, parce que budget voyage ci lu gàtt rek ñu def lu mat 80 millions ñun même période, c'est-à-dire premier semestre 80 millions ci voyage AIBD, maanaam 1er janvier ba 31 mars. Ñun avril ba août comparé à ñoom économiser nañ ñun 55 millions. Kon pour vous dire que ci dynamique bi ñu nekk noonu lañ ko defee ci téléphone bi. Ils étaient à 19 millions par mois, ñu réduire ci 10 millions déjà, te ça va continuer. Encore une fois, c'est ça les vrais débats. Ñoom loolu la ñuy bañ, moo tax yii ñuy déposer ay recours yeeg yooyu yëpp diversion la. Te ma wax leen, am na si ñoom ñoo xam ne gëm naa ne bëggu ñoo dem élection de. Ñun xalaatuñoo def recours parce que dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu boole leen. Mbër muy nu mu ko doon waxee, nee na way juróom da leen daan boole bañ mat fukk mu làpp leen. Dañ leen bëgg a boole ñoom ba ñu dajaloo, ñi moom Dakar ak ñi doon wax ñooy chef de l'opposition ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ñooy borom Fuuta, tey ñu ñëw dàqatu ci liste nationale yi, ñëpp la ñu boole duma. Dañuy bëre par force. Ñi doon forcer seen bopp waajal seen i sac pour dugg kaso sax, dañ ne leen da ngeen di bëre ba pare, parce que mbir mi dina neex de. Léegi nag ñoom seen problème mooy fan la ñuy campagne ak ban xaalis la ñuy campagne.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca beneenu xibaar, école maternelle Mbaba Ndiaye nag di école tout tànk yi, gone yi nag mënuñu faa dellu ngir nag tàmbaliwaat seenub jàng, ndax nag ndoxum taw bi nga xam ne mu ngi taa foofulee ca bërëbu jàngee kaay ba. Ba tax na itam nag waajuru ndongo yi mënuñu faa indi seeni ay doom, jàngalekat yi itam nag amuñu ca saafara. Melokaanu école boobule, Cheikh Tidiane Diagne moo ko fësal.
Melokaanu barab bi daw raw Safa ak Marwa, école maternelle bu Mbaba Ndiaye, jardin d'enfants bi nu mel jamono ji nag bi ñu ubbee école bi ba léegi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndongo yi fay jàngee di xale yi mënatuñoo dugg, mënatuñoo génn, ndax ndox mu baree bari jamono ji boo xamante ne moo ko wër. Dame Diop mooy directeuru école bi.
Ndox mi mu ngi ci cour arrière bi. Cour boobu fi la ñuy defee activités yi ñuy wax activité psychomotricité. Donc daanaka bu doon ci élémentaire moom la ñuy wax EPS. Donc kon xale yi bu ñuy daw ak bu ñuy tëb ak daanaka sax même récréation bi ñu ci bëri foofu la ñuy dem, parce que foofu la ñuy dawalee seen pono yi, ñenn ñi di def yenn jeux yi. Partie boobu dafa am solo lool ci dundu école bi, te mooy partie bi nga xam ne aussi fa la toilette yi nekk. Pour nga dem ci toilette yi il faut nga jaar foofu, te ku ne xam na ne école maternelle mënul ñàkk toilette, mënul ñàkk terrain de jeu boo xam ne fa la xale yi fowee. Donc partie boobu moom moo ñu ci gën a sonal. Mais ren particularité bi mooy ndox mi aussi dafa déborder ba ñëw ci cour bi ci kanam. Foofu aussi jeu de plein air yi ñu am, tourniquet yi, balançoire yi, yooyu yëpp ci partie boobu la ñu ne, te foofu it vraiment ndox mi agsi na fa ren. Donc fi mu ne nii partie boobu moom ndox mi daw na, mais nag batox bi mu ngi fa xaw a jafe tuuti tuuti.
Lii moo jur ab wéetaay goo xamante ne nag moom la ñu nemmeeku ci barab bi nu mel. Waajuru ndongo yi kenn ñemewu fee indi sa doom. Ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo di jàngalekat yi nanguwun njàng mi daal di démarrer, mu doon nag lu leen mën a jural ay njeexital ci li nga xamante ne moom moo di seeni programme. Ci biir ak ci biti lépp ñu daal di fay nemmeeku li nga xamante ne moom moo di ndox mu bon te salte lool. Li ko waral nag bokk ci bâtiment bi nga xamante ne moo nekk ci diggu cour bi, te boobu ba léegi saafara amu ci, donte ne nag dem nañu ci bokk moomeel bi waxoo ko ak conseil départemental bu diwaanu Kaolack, waaye kilifa yi jéemuñ ci dara. Directeuru école bi ne jot na ñu daal di moderniser barab bi ni mel.
Effectivement loolu daal ñun jàpp nañ ne mooy solution bi gën a baax pour école bi, parce que ndox mi fekk amuñu nouvelle construction ci bâtiment bi, parce que c'est un bâtiment, mun naa ko rappeler, de 63. 63 lañ ko fi tabaxawoon. Boobu foyer des jeunes la woon. Ba 78 ñu ubbi ko def ko école maternelle. Ba fii ñu toog bâtiment boobu si la ñu nekk, te fi mu placé wu xëy na mooy gàllankoor bi, parce que fi mu nekk ndox mi amul fenn fu mu génn, li ko wër yëpp marché la. Donc foofu rek la waroon mën a génn. Donc lii solution mooy bu ñu amoon tabax yu bees xam ne dañ koy def ci partie bële ci gannaaw, mooy fii taa. Donc bu boobaa bu ñu raser bâtiment bii nii, donc dootuñu am taataa définitivement, donc école bi dootu amat problème mu inondation. Donc moo tax vraiment ñu ngi ñaan ku ñu ci mën a jàppale, voilà, ñu jàppale ñu ci construction yu bees vraiment ba problème mu taataa moom dootuñu ko waxati ci école Mbaba Ndiaye.
Lu ëpp 200 ndongo di jàngee fi nga xamante ne moom moo di ci école maternelle publique bi nga xamante ne moo nekk ci Medina Baye. Ñoom ñëpp nag fi mu ne amuñu fu ñu jëm, waaye tamit xamuñu ko ndax jafe-jafe yi nga xamante ne at mu yàlla sàkk ñu dund ko, waaye ren moom da cee raw. Bu ñu sukkandekoo ci Dame Diop mi jiite barabu jàngukaay bi leen nag, mu ne ñu ngi xaar bonne volonté yi nga xamante ne demoon nañu fa ngir ñu daal di leen di dimbalee ñu def li nga xamante ne moom la ñu waxoon.
Dame Diop nag moom mooy directeur école Mbaba Ndiaye nag àdduna ci melokaanu alamu école boobule, ba tax na nag jàng gi mënagu fa tàmbali. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
École tijji na effectivement. Ñun ñu ngi daanaka sunu liggéey bi dellu woon ci wàllu administration, ci inscription yeeg classe bu nekk ña fa war a nekk, yooyu yëpp vraiment réglé nañ ko ba pare. Mais jafe-jafe bi ñu am rek mooy ndox mi. Yàlla dogal na keroog le 5 octobre daje nañ fi ak parents d'élèves yi ak ñi fiy def taekwondo, donc ñu jàppale ñu ñu évacuer ndox mi fi nekkoon yëpp. Malheureusement ci guddi gi mu tawaat, donc ndox maa ngi nii ba léegi mu ngi fi. Te situation yooyu aussi day xaw jafe lool pour ñu indi xale yi ci biir ndox moomu. Donc moom moo tax vraiment benn gàllankoor boobu la ñu am, mooy ndox mi moom bu dañoon vraiment ba ñu nekk ci terrain boo xam ne xale yi dinañ ci mën a dox seeni soxla, def seeni activité là, vraiment sunu liggéey dina mën a tàmbali bu baax a baax.
Ndox mi fan la nekkee ak foofu ba mu
Waaw, fii dañuy am lu mat 200 ndongo ak lu teg, parce que am na ñeent classe yoo xam ne nii bu ci nekk dina am daanaka 50 ndongo, plus crèche bi mooy ñi nga xam ne nii matagu ñoo dugg, ay 2 at la ñu am ak lu manqué. Donc ñooñu dinañu mat ay 20 par at, donc ay 220 élèves par an dinañ koy am.
Ñàkkul def ngeen ay démarches ci ay bonne volonté, lan mooy réponse bi?
Waaw, wax dëgg yàlla am na ñu ñu dikk jàpp, ñu ngi leen di xaar.
Sunu mbokk Fallou Kébé ñu ngi koy xaar. Am nañ yaakaar ne aussi ak yeneen i bonne volonté yoo xam ne xëy na bu ñu déggee sunu appel dinañu gaawee jàppale ñu ci nuñ mën ba ñu mën a démarrer dans un premier temps. Mooy bu même bu fekkee ne dañuy may suuf ñu remblayer defaraat dans un premier temps, mais nag ci beneen wàll bi ñu xam ne école bi soxla leen leneen lu ëpp loolu, mooy probablement donc bu ñu mënee construire ñu vraiment dina baax ci école bi, dina baax ci koñ bi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax a baax, soxna Mariama. Xibaari bitim réew des koy doore nag ca réew bu Niger, wax ci nag lu tollook 300 doomu aadama yoo xamante jot na ñàkk seen bakkan nag, wante nam lu tollook 1 million ci ay doomu aadama yoo xamante ni génn nañ seen dëkkuwaay. Li la mën a si jàngat nag moom moo di situation bi nga xamante jot nañ ko nemmeeku nag foofu ci réew bu Niger ci diiru weeru juin ba jamono juñ toll nag. Li ko waral leen lu dul way inondation yi nga xamante ni jamono toll nag mu ngi wéy di def ay loraange nag foofu ci réew bu Niger. Li ba tax nag ñu def ab jàngat boo xamante ni nag jéggi na dayo lool, ginnaaw agence nigérienne de presse bi nga xam jot na nag fësal yenn xibaar yoo xamante ni nag ñeel situation bi nga xam am foofu ci réew bu Niger ginnaaw ndorte nag weeru juin ba jamono toll nag ay junni junni doomu aadama nag génn nañ seen dëkk, waaye lu tolloon nag 300 doomu aadama jot nañ ci ñàkk seen bakkan.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci Tariq Ramadan moom mi ne nag ginnaaw bi nga xam ne ñu ko doon tuumal nag ci wàllum viol, maanaam sàkku ñetti jigéen, léegi nag tax na ñu toppal ko ci yoon nag. Ci naaw ci loolu nag cour de cassation bi nag jot na affirmé ni ngi di dem nag ci àllarba gi lii que kile di Tariq Ramadan dañuy toon a renvoyé li nga xamante moo di procès bi la nag ñeel li nga xam wàllum viol ay ndaw yu jigéen. Moo ne day jotoon nañ ko condamné nag foofu ca réew bu Suisse, ñu war ko nag jugé waat nag ca cour criminel bi nga xamante ne moo nekk ci département bu France, ngir kat situation bi nga xamante ni nag gis nañ ko ñeel li nga xam wàllum sàkku jëmale ko ci ay ndaw yu jigéen. Moom ne nag Tariq Ramadan nag jamono toll bu maytu nag moom ay daanam moom dara diis lool.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci cong bi nga xamante ni nag réew bu Iran jot na ko def nag foofu ci réew bu Israël, mbetteel boo xamante ni nag jéggi na dayoo, ay yàqu-yàqu yu métti yoo xamante ni jamono toll nag doy na waar. Mu mel ni dëkk ma nag li ci ëpp nag jamono toll dafa nekk doom, ndax li waral ni mel leen lu dul cong bi nga xamante ni nag waa Iran jot nañ ko def foofu ci réew bu Israël nag, am si nag njàppandal ñi nga xam moo di Hezbollah ak réew bu Liban. Lii nag mën na si jàpp ne moo di situation bi nga xam ne jamono toll nag mu ngi nekk ci diggante réew bu Iran ak réew bu Israël. Ñu jàpp ne nag mbetteel la boo xamante ni nag waa Israël moom xaare wuñ ko woon, wante jamono toll na mën a jàpp ne nag moom yàqu-yàq ci fokk natt weesu na ko, ndaxte nag ay missile sig yoo xamante ni jot nañ ko renvoyé foofu ca réew bu Israël ngir kat mën a fayu ci yenn ci jëf yoo xamante ni ñu ko doon jëf jëmale nag ci yenn réew bu ci mel réew bu Iran, Hezbollah ak fi nga xam moo di réew bu Liban. Ba waxtu bi ñu toll nag mbir yi moom mu ngay gën di takka témbi.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama, fii la yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football. Maître Augustin Senghor démb bi mu dalalee gaynde yi nag jox na leen prime bu toll ci ku nekk 1 million 500, moo ñu demoon fële ca Libéria te jël fa ndam lu rëy loolu. Waaye tamit waxaale ne équipe nationale ki koy yor ginnaaw jogante Sénégal Malawi ab sénégalais lay doon. Moom maître Augustin Senghor la ñuy déglu.
Dalal fi équipe nationale U20 bi nga xam ne ci bés yee ñu génn moo dem fële ca Monrovia, indiwaat li nga xam ne mooy ndam li, indi trophée bi. Ñoom nag ñu ne woon dañu ñëw ak seen coach ak seen staff présenté ñu ko, ñu présenté ñu ko, ñu kontaan ci torop. Bi ñu ko defee ba pare, fédération, comité exécutif jébbal na leen ku nekk ndàmpaay bu xaw a takku la, parce que ku nekk ci membre délégation bi, joueur ak ñeneen ñëpp, doon nañ la ku nekk lu toll ci 1 million 500 mille. Ci biir waxtaan tam expliqué nañu ne performance, maanaam kuy dem indil réewam lu rëy, baax na nga koy jox ndàmpaay pour gën ko motiver, pour mu gën a am xarañte dem utiwaat, parce que tey ñoom dañoo def xaaju yoon bi mooy lan, gardewaat nañu trophée bi, qualifié nañu kan, mais dañu war a dem kan pour fexe indil ñu trophée bi. Du nekk lu yomba, moo tax baax nañu motiver leen. Bu weesoo motivation financière bi ñu def tey, xamal nañ leen que lépp lu ñu doon def ci préparation pour ñu gagner trophée bi ñu génn muy trophée UFOA bi, nañ ko yokk pour que ñu mën a indilaat ñu trophée kan bi. Bu weesoo loolu aussi, rafet la nañu li nga xam ne mooy feeñ fii, mooy liggéey bi nga xam ne ak DTN bi ak comité exécutif ñun ñoo ko sumb depuis des années, muy lan di tàggat suñu doom yi tuuti tànk.
Yi pour que ñu mën a di football teel ci élite fii au Sénégal, mais aussi di ñu représenter au niveau international. Depuis 2015 ñëpp gis nañu ne muy U20, muy U17, moom sax football yi jigéen yi dañu gën a xarañ, parce que waajtaay bi, moyens yi si def. Da ngeen sëñ Saliou, entraîneur bi, wax na ko, nee na 10 mois de préparation moo jur lii. Donc loolu dañ si wéy. Ñaare bi aussi ñu rafet la li nga xam ne mooy xarañte ak maanaam xam-xamu suñu doomi réew yi nga xam ne ñu yëngatu ci waatu tàggat suñu équipe yi. Tey ñun fédération en tout cas comme réccu wuñu li ñu dëkk benn moment ne ñun balaa dem uti ci biti di jéggaane di uti ci biti ñu ñuy yoral suñu équipe, nañ ko jox suñu doom yi, jox leen moyens yi nga xam ne moom la ñuy jox ñeneen ñi pour ñu mun tàggat suñu joueurs yi pour ñu def ndam. Te loolu sëñ Saliou wanee na loolu mën na nekk, parce que 2015 moo njëkk a indil ak Jeux africain trophée continental. Am na ñeneen ñoo xam ne sax nekkatuñ fi, comme ay Joseph Koto ak ñoo xam ne yàgg nañ fi nekk di gagné, ñoom Malick Daaf ak ñoom Youssou Dabo, mën naa citer ñëpp mais bëgguma juum, Pape Thiaw. Loolu day wane rek ne ñun suñu doole tey mu ngi nekk si suñuy mbagg. Mooy lan? Suñuy doom muy réew ñoo ñuy tàggatal suñu joueur, ñoo leen di yóbbu ca xare ga ñuy indi ndam. Donc loolu waruñ ko wàcc.
Mu nekkoon kàddu njiitu fédération bu sénégalaise bu football di maître Augustin Senghor. Football mi ngi ci naqar ak tiis ci àdduna ginnaaw ki nga xamante ni moo fi nekkoon partenaire wu Elimane Ndiaye foofu ca Sheffield United, waaye tamit nekkoon supporter bu mag bu équipe bu Sénégal, Georges Beldock. Moom nag dañu ko fekk mu faatu ci piscine am talaata ji. Supporteru équipe bu Sénégal nag sax ñi ngi koy jaale ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Angleterre. Confédération africaine bu football amal na tirage au sort démb foofu ca Égypte, ca capitale ba di Caire, jëm ci li nga xamante ni moom mooy CHAN bi. Sénégal nag ci tirage au sort boobu dafa exempté ci ñaareelu wërngal bi, day xaar diggante Libéria ak Sierra Leone, ku ci door rek laale ak Sénégal. Mauritanie dina laale ak réewum Mali, ñi di waa Guinée dina laale ak réewum Guinée Bissau. Éliminatoire CAN Maroc 2025 tey jii lay door ci Afrique. Cap Vert dina laale ak Botswana bu 4 waxtu jotee, Bénin di laale ak Rwanda ci boobule waxtu, Algérie di laale ak Togo ci boobule waxtu, Burkina Faso di laale ak Burundi bu 7 waxtu jotee. Yeneen jongante yi nag des na ko àggale suba. Ca dëndu ko Europe daañu amal Ligue des Nations ñetteelu bëccëg bi. Israël France di laale bu 6 waxtu jotee ba teg 45 simili. Italie Belgique ci boobule waxtu. Angleterre dina laale ak Grèce, Finlande di laale ak Irlande, Autriche di laale ak Kazakhstan, Norvège di laale ak Slovénie, Lettonie di laale ak Macédoine du Nord bu 4 waxtu jotee, Îles Féroé di laale ak Arménie, Gibraltar di laale ak Saint-Marin, Moldavie di laale ak Andorre. Qualification Coupe du monde ca zone Amérique du Sud, Bolivie dina laale ak Colombie bu 8 waxtu jotee, Équateur di laale ak Paraguay bu 9 waxtu jotee ci guddi gi, Venezuela di laale ak Argentine, Chili di laale ak Brésil bu 0 heure jotee. Magog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Xibaar yi fi génn démb doon xam le ne Conseil constitutionnel fa dàq candidature Barthélémy Dias ne du bokk ci wote yi. Xibaar yooyu amul de, du dëgg. GP yéene kaay ne waa Sàmm sa kàddu, farandooru Barthélémy Dias ya, fañ ko weddi ba tëdd ca naaj wa. Télé ak rajo Wal Fajri ne xibaar boobu ñun ñoo ko joxe te ñoo ngi ciy jéggalu ndax mujj nañoo xam ne xibaar bi wérut. Li wér nag te wóor mooy ne Barthélémy Dias moom fa jàpp ci buum boo xam ne fa yànq, maanaam waxtu nekk mën naa dagg. Dakar Presse yéene kaay moo ñu ko xamal. Farandooru Barthélémy Dias ñoom fa ñoo njortu ne Pastef moo nekk ci ginnaaw kalaame boobu ñu kalaame Barthélémy ca Conseil constitutionnel. Laas yéen a kaay ne maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias, xam nga lu ko nar a dal? Li fi daloon waaye Yewwi Askan Wi ci wote député 2022 yi. Yaw seetal seen liste ba fa amoon problème ba tax liste titulaire ba jàllutoon, naka noonu tamit liste Benno Bokk Yaakaar ba suppléant ya ñoom itamit jàlluñu woon. Te mooy yéen a kaay na ko hée Barthélémy Dias de kon fa nar a yàqal ñoom Anta Babacar Ngom ak Déthié Fall ak su fekkente ne moom Conseil constitutionnel fa ko wax na ko munoo bokk ci ay wote ba pare liste bi nga nekk muy titulaire yi ñoom it mënuñoo jàll, su boobaa muy musiba naaru laay. Vox Populi mel ni ku naan nag pour mu rëcc moom Barthélémy Dias du yomb de, ndax ña nga xam ne ñoo ko kalaame mooy waa Ànd Liggéey Sunu Réew, te fañ sukkandiku ba ne.
Ne Barth warta bokk fañ koo leeral. Thierno Bocoum ne waaye ñoom Barthélemy am nañ 2 fan ngir dajale seeni tontu yóbbul ko attekat ya pour wax leen ñoom itamit li tax Barthélemy war a mën a bokk ci ay wote. Lii yéen a kaay ne fi mu toll nii kay gannaaw bu recours yi duggee moo xam bañ def Sonko ak bañ def Barth ngir ñoom ñëpp fi mu toll nii ña ngay dajale seeni firnde luñ mën a jox attekat ya ba tax ñu bàyyi leen ñu bokk. Te moo yéen a kaay na ko voilà faa la yootal Ousmane Sonko moom déposé na joxe na waa conseil constitutionnel ay firnde yu tax moom mu war a bokk ci ay wote. Vox Populi na ko faala ci yokkal yow tamit Sonko ñaari mémoire moom la déposé ngir firndeel ak bokkam. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Amadou Ba coalition ba gaa yaa ngay tekki seen doom ba tànk rek de ña ngay bàyyi rek ak doole sax. Wal fajir yéen a kaay na ay kurpañ moom la ñu jox fi mu toll ni Amadou Ba te loolu baaxul ci moom. Li narta baax ci Macky Sall nag mooy ay ministre am yu nekkoon ci gouvernement bi bi mu nekkee président ñoom la fas yéene jàkkaarloog ñàkkante ak ñoom xeex ak ñoom ci wote député yi. Yaw seetal Abdou Karim Sall, Moustapha Diop, Maguette Sène, Issa Sall, ñii ñëpp responsable Macky lañ woon te tey ji ñoom ñooñu ay tête de liste lañ. Macky nekk tête de liste kon faaw ñu laale bàyyi biñ bàyyi Macky nag ndax dana ko wàññi dara li ci kanam rawul ay gët. Point actu yéen a kaay moo xëy samp laaj bi. Lii yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne PDS fa ñoo fal Mayoro Faye mooy secrétaire général ba ñu dénk jëflante baak yeneen yi ni mel. Le Républicain yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne député Mame Diarra Fam bu PDS nee na ci wote député yii moom Pastef lay jàppale Ousmane Sonko ak Jomaay nee na fa ñoo nar a am ndam lu yaatu. Enquête yéen a kaay moom fa xëy amal enquête ci jëflante bi dox diggante ñi fi nekkoon président bu Sénégal ndax am na ci ñoo xam ne seen diggante neexut ñenn ñi fa ñu maslaxa rek. Boo xoolee diggante Abdou Diouf ak Senghor naka noonu Abdou Diouf ak Ablaye Wade, Ablaye Wade tamit ak Macky Sall seen diggante ba ci Macky Sall ak Jomaay seen diggante ñàkkante moo fi nekk. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi njàngale mi Guirassy fa génnee bataaxal ne caaxaan faaxee mbooleem école privée catholique bu nekk Sénégal ak mbooleem école bu munti doon faa bëgg ngeen xam ne xale bu jigéen bu ne xam na sañ-sañ muuru ñëw jàngee seen école yi. École boo xam ne sa règlement intérieur nanguwul loolu fa ngay soppi yow sa règlement intérieur mu dëppoog suñu charte réew mi. Képp ku ko deful nag fa ñu teg ci yow ay daan ndax sa règlement intérieur mënta ëpp doole charte réew mi. Info yéen a kaay ne hé état bi de ña ngay dicté seen loi nag neneen léegi amul neexal de far force fra force doole mbaam élève bu jigéen bu mu neex takkal kura wane na chrétien nga muurul wane na jullit nga wala laneen luy firndeel diine ja nga bokk ak la nga gëm te kenn du la tere nga jàng. Sud Quotidien mel ni ku naan li waral ministre bi jéngu nag mooy fa ñoo dégg ab élève bu jigéen boo xam ne bërki démboo Njaay fa dem jàngi ji ca école privée catholique bu ñuy wax Sainte Bernadette ba muuroo nag yegg fañ ko dàq ca école ba. Loolu nag moo waral coow li. La Dépêche yéene kaay ne ña jiite école boobu ngeen di wax nag fa ñoo wax na xale bu jigéen boobu fa def li ñuy wax provocation. Keneen ku def provocation mooy jëwriñ ji di El Malick Ndiaye. Waa Gëm sa bopp ñoo ko wax ba tax fañ koo tontu tontu yi sax sàpp ndax démb li fi El Malick wax moo leen naqari ba tax fañ koo xamal na ko yow El Malick Ndiaye laa wax yow yaay ministre bi gën a nul xamoo dara ci gouvernement bu bees bi. Ña ngi ko waxee ci L'évidence yéen a kaay. Turbine yéen a kaay ne cadre Gëm sa bopp yi kay fa ñoo lim tooxi doona yi am ci nguur ak Jomaay gi ak Sonko gi moo xam coow la ca ASER ak ONAS ak yeneen yi ni mel. Turbine yéen a kaay ne sénégalais sax fa ñoo sonn ñoom moo tax ndaw ñi di dem ci gaal yi naka noonu dund gu cher gi liñ digoon askan wi Jomaay ak Sonko ba léegi dara lañ ca defu te la ko tàmbalee ca Senghor ba ci Jomaay mii géeju dige moom lañ dig sénégalais yi te respecté wuñ ko. L'Observateur mel ni ku naan ko Jomaay ak Sonko moom liñ bëgg a respecté mooy ñi ñu dénkoon alalu réew mi ci jamonoy Macky ñu leeral surtout ministre yi nag. Yéen a kaay bi ne am na ay ministre yoo xam ne fañ leen a nar a tëj kaso de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy négocier waat waxtaanee waat càmbar contrat pétrole ak gaz bi Macky signé woon ak tubaab yi ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wi fañ cee am ak jaaxle pour que buñ ko négocier waatee mën naa tax investisseurs yi fa ñuy tiit wala ñu daw. Pétrole ak gaz bi ñu tàmbalee jaay nag 2025 ci la ñuy door di mos ca xaalis ba. Bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba tey yéen a kaay bi na njiit réew mi Diomaye Faye fa bëgg a yokk bourse familiale yi ñi nga xam ne lañ koy jox lim bi fa ko bëgg a yokk ndax lu baax la te Macky moo ko fi defoon. La mu def moom Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi mooy fa sàkku ci ministre yi bokk ci gouvernement bi ay résultat gannaaw bu ñu amalee évaluation. Bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Wal Fajri yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne waa FMI fa ñu ñëw Dakar xaalis bi ñu lebal Sénégal moo leen fa andi def dañ ko war a càmbar. Dakar Presse yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne général Mamadou Gaye moom la ñu dénk fi mu toll nii mbirum aju Màkka gi délégation générale ba. Le Républicain yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne DG bu kudd Ndeena Mbóoj fa def lu baax lu rafet ca Saalum ga mu fekk baax Kawlax ndangaan 60 xale yu góor ñoom la xarafal moo fay lépp. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal xibaar bu tiis. Yaw seetal. Fa xam benn xale lu góor ndeysaan courant bi fa koo maas ba mu doxee fa faatu ñàkk bakkanam. Allah. Yëf yaa nga amee ca diwaanu Thiès. Enquête yéen a kaay na ko man faa lay wax mbir mu garaaw te ñaaw te benn aawa moo ko def. Yaw seetal. Xaawa bi daal fa jël doomu wujjëm ànd ak moom dem réer kenn gisut ko 3 fan ñu mujj fekk doomu wujj wa ca hab teen mu faatu ñàkk bakkanam. Yëf yaa nga amee ca Yëmbal Ndakaaru. Leese ko yéen a kaay na ko faa lay leeralal ni yëf yi demee. Ndaw si aawo bi fa jël doomu wujjëm bi nga xam ne moom lañ ko tuddee mu jël ko sànni ko ca teen ba ba Xale ba faatu te ndeysaan xale ba 14 weer la am. Ginnaaw bu mu defee ñaawteef ba nag fa daw dem Kébémer. Waa ma ne su fekkee lii yow yaa ko def mooy ne yow fa ngaa soxor, fa ngaa bon, fa ngaa ñuul xol. Waaye yow xanaa juróo doom yow te xale moomin la, moom defut la dara. Su fekkee wujje la, demal nga jëflante ak yaayam. Soo xajoowut ak ñoom ca kër ga, ñaanal baat xale bu jigéen boo xam ne yow lañ ko tuddee, nga fob ko mu di la xool, nga tàbbil ko ci ab teen. Non mais kii elle est méchante, fa soxot.
Mbokk yi, li ñoo fi rusé woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm. Yal nañu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.